Ñaatam tey nag ñuy àggali ak
Jimbo.
Jigéen ñi.
Jigéen ñi.
Voilà, Jumbo.
Voilà, le 8 mars kon nag ñu ngi ci weer bi ba tey ñu koy sargale jigéen ñi. Jibi Foot ñoom la ñu àndaloon, ñoom nag ñoom ñoo représenté, ñoom ñoo ma ñuy fësal Jimbo fii ci dëkk bi, rawatina Sénégal. Kon du ñu def lu dul seeti Anna mi nga xamante ni mooy présidente Andi Family fële ca Géejawaay. Àndoon nañu ak moom dem ci siège u Jibi Foot dellu si.
Jigéen ji nga xamante ne rek ndeysaan muy dund handicap depuis ba mu amee 3 at ba léegi, nekk koo xam ne aussi gëm boppam, ndax handicapam mooy motivation, ah moo koy permettre tey jii, tey suñ ko doon defal ay limites, moom mu ne déet, war naa dem lu weesu fii. Macha Allah. Ma dëkk Géejawaay nag, juddoo Géejawaay, yaroo foofu, nekk koo xam ne aussi may yëngu ci art et culture, nekkaat tamit koo xam ne may encadrer ay enfants yi amee infirmité motrice cérébrale, mais aussi yor groupement de femmes ñi amee handicap. Association bi mu ngi tudd Andi Family. Li ne ci biir nag dafa bari lool. Damay am mbégte saa su ne sax nag ñi mooy laaj ci ne, parce que dafa regrouper ay femmes yu am handicap ñi nga xam ne dañuy liggéey ci développement lu wàll jëm ci céréales ak transformation ay coco jinjeer, voilà, ak li nga xamante ne mooy jëmale jigéen kanam. Mu nekkaat tamit ci biir Andi Family benn groupe bu nga xamante ne moo ay def culture, muy danse ballet handicap. Lu tax? Parce que dañu ne handicap, bu ñu ko xoolee, dafa am benn regard négatif bu ñuy porté ci moom, ñi koy utal ay barrières, naan ko aussi ci mbedd mi la war a nekk, alors que ñun loolu ñuy war ci def ay message, xeex ci, wanal ne leen handicap du dara, mais mën na dem weesu ay njottam. Ñi créé ballet boobu mu nekk ci biir. Leneen di nekkaat aussi, ñi xam ne tamit kuy yëngu ci àdduna te wax développement wala avancement, doo dem bàyyi tamit xale yi nga xamante ne tout tànk lañ, muumin lañ, xamuñu dara, rawatina ñi nga xamante ne dañuy amaale handicap mu metti lool. Loolu ñëpp nag la Andi Family dajale, di leen encadrer, di ci def wàll bu ne li ci wax. Ma soxla si sama biir liggéey loo xam ne tamit wàll jëm ci wàll xale yi, ci ay ndimbal, aide lu nga xamante ne ñoom dañ koy soxla, donc lu jëm ci ay couches ak yenn matériel. Mais su jëmee tamit ci wàll tamit danse bi, soxla naa benn espace boo xam ne dañ koy war a aménager ba mën faa def suñuy activité, comme lu mel na danse bi ak leneen. Voilà, danse bi moom la ma ñëpp gën a xamee, mais tamit damay def aussi film. Danse bi moom moo nekk loo xam ne lu international la, ñëpp gën ma cee xam ak cinéma bi. Damay fecc en même temps aussi di fexe ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi dund handicap xam ne dans la vie tout est possible, war nañaa mën a génn fa ñu nekk, même bu ñu choisirul danse bi def ko, ñi gis ne benn seen morom mu am handicap di def li nga xamante ne lu metti la, parce que yombul. Donc am naa ci benn pièce bu nga xamante ne dañ koy def, mu ngi tudd danse des béquilles, mu nekk lu metti. Donc kooku tëddoon këram ne mënul ne, bu gisee tey benn moroomam di def loolu, ah dina jéem a am courage, mu góorgóorlu, même bu deful loolu mën a def leneen. Mais alhamdulilah, bañ ci duggee ba léegi, Yàlla def na ñu génn ci ñu bari ba ñu ñëw bokk ci biir Andi Family di ci yëngu ba tey jii nii ñuy def ay plateau fu ne. Waa tey nag waa Jibi Foot tànn ma tey ñëw di ma sargal, ndaxte ñi xam ne ñu ngi ci semaine jigéen ji, donc dafa nekk mbégte bu rëy ci man, ndaxte dafa nekk loo xam ne lu fort la, macha Allah. Donc du ma def rek lu dul kontaan, di wax ne rek nit ñi nañu gën a essayer ñëw di jël ci seen produit yi, parce que lu am solo la, te ñoom aussi ñu ngi jàppale jigéen ñi, ndax ku sargal benn jigéen rek sargal nga àdduna, ndax suñuy wax jigéen rek, jigéen mooy àdduna, mooy yaay, mooy lépp. Kon nag macha Allah, ñoom dañ leen di ñaanal rek lu ñu mën ren, Yàlla nañ mën lu ko raw ay ati ati at, ndax wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ñu tax jigéen yenn ñeme am courage, gën a gën a góorgóorlu jëm ci kanam, macha Allah. Waa message bu ma am tey di ko wax ci sama jigéen yi nga xamante ne mbokku handicap ñu koy dund, nañu gën a gëm seen bopp te xam ne lii ñi di am nii muy laago bi juste situation kese la, waru def kenn blocage. Nañu gën a gëm suñu bopp, takk suñu ceinture te xam ne góor baax na, jigéen baax na. Lépp lu am solo rek mooy dem ak sa xel, te Yàlla may nañu ko, macha Allah. Donc ñuy fexe rek góorgóorlu di am ci lu ñuy jàpp, di ci yëngatu, wax dëgg Yàlla, ndax mën a jàppale suñuy njaboot, ndax tamit ay yaay lañ yor suñuy doom, donc war leen dëmbali te suñu fenn. Kon nag tey ji nañu gën a góorgóorlu rek te xam ne àdduna loolu doo nga fi nekk, macha Allah.
Voilà, donc moom ñu ngi ko fekkoon Géejawaay.
Waaw, moom Géejawaay la dëkk, mais dañu dem nañ ba Géejawaay, mais dañu retourné waat. Donc àndoon ak waa Jimbo yi, parce que mooy bi événement yi amee. Donc ñu mujjee dem siège Sacré-Cœur bi la ñu mujjee dem. Jibi Foot nag ñoom ñoo tànn ki nga xamante ne mooy Anna. Jibi Foot di leen wax ni rek seen siège mi ngi nekk ca Ghana, Accra. Di fàttali également que ni ñi ngi nekk ci Afrique depuis 48 ans, di représenter ñi nga xamante ne ay marque de produits la ñu. Bokk na ci Jimbo, bokk na ci Bama, bokk na ci.
Jimmo bi Bino également. Donc ñu rencontré woon nag ki nga xamante ne mooy présidente Anti Family, Anna Kumba Dem lañ koy wax, depuis Guédiawaye. Mais tamit Baye Cheikh di fàttali ni moom laago bi mi ngi ko dab depuis bi mu amee 3 at. Donc moo initié loolu ñu naan ballet des béquilles, la danse des béquilles. Donc muy ñoo xamante ne dañuy dund ak handicap, yore ay béquilles, waaye ci loolu la ñuy fekk fecc. Gis nañ ko léegi, mu nekk spectacle bu rafet boo xamante ni moom moo ko initié. Waaye tamit yore ay xale yoo xamante ne dañuy dund ak laago, di def ay rééducation, xale yi nga xamante ne dañu atteinte d'infirmité motrice cérébrale, muy feebar boo xamante ne bu xaw a metti la également tamit daw dal ndaw ñi. Projet yi nga xamante ne nag dëgmal na ko mooy bëgg na xale yi ñu leen di dimbali ci wàllu ay couche ak lu ñu mel, am bërëb boo xamante ne da leen koy fa tegal buñ ko soxlawee rek mën caa dem. Waaye tamit bokk na ci salle boo xamante ne dañuy mën a gën a def seen liggéey, parce que tamit la bay laago boo xamante ne day fecc, il faut nga am espace. Donc ñu aménagel ko benn espace boo xamante ni dana fa mën a def liggéeyam. Ana nag nekk na jigéen bu jàmbaare, ndax association de femmes yi mu yore yi dund ak handicap bëri nañu, xale yi nga xamante ni da leen di dimbali également bëri nañu. Bi mooy deuxième fois waa Jimbo di dem di ko sargal. Donc nekk na koo xamante ni war nañoo ko jàppale bu baax a baax. Moom day dund ak handicap, waaye nag décomplexé ba nga xamante ne tey jii nee na jigéen buy dund ak handicap, message bi mooy bu leen toog, bu leen yox yoxi, dem leen ci rek, ku ci nekk ca la nga nekk, Yàlla dina la ci fekk. Donc ñu amoon mbégte bu baax a baax ànd ak waa Jimbo dem seeti ko ci 8 mars bi nga xamante ne ci lañ doon sargal jigéen ñi. Donc moom la ñu tànn mu ànd ak waa Jimbo dem sargal ko, jox ko ay produits, mu kontaan ci lool. Kon ñu ngi am mbégte bu baax doon ko tegal téléspectateurs yi également.
Voilà, rattrapage journée de la femme. Coow yee bëri woon ak manifester yi ba kenn talu ko woon a célébrer. Maintenant tal nañu ko célébrer, moo tax ñaatam ñëwaat ci. Et puis voilà, nous on va continuer de célébrer la femme. Ñu gërëm Jumbo bu baax. D'ailleurs moom la Sophie di toggee ca kanam tuuti ak ay plawam, parce que partenaire wala allié bu garaaw bi pour jigéen ñi mooy Jumbo ci seeni waañ. Donc on va découvrir tout à l'heure li nga xamee ni moom la Sophie di ñu toggal. En attendant, nous parlons habitat, waxtaane dëkkuwaay ak Dieyna.